Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen tey fii ci SBT Média. Tey nag ñu ngi fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, fas yéene waxtaan ak li nga xamante ni mooy askanu Djiddah Thiaroye Kaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel, ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund. Tey nag à travers SBT Média ci seen site boobu, nee naa leen bës leen seen site notification ngeen abonné ci SBT Média, Twitter, Instagram, Facebook ak li nga xamante ni mooy YouTube, ñu ngi fépp. Tey nag lépp lu war a leer fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, dinaa dugg ci askanu Djiddah Thiaroye Kaw, waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, béggante ak ñoom, ñu wax ma lan moo leen naqari ak lan moo nekk ci seen xol. Lépp rek ci SBT Média. À tout à l'heure, maa ngi ñëw ak yéen ci kanam. Salaamaaleykum sama mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, maa ngi kenn ci ki nga xamante ni ci habitants yi nga xam ne fii la ci Djiddah Thiaroye Kaw. Salaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Lan moo doonoon seen jafe-jafe yéen fii ci Djiddah Thiaroye Kaw?
Grand, jafe-jafe kay gannaaw taxu ñu ko gannaaw yow boo nee jàkk sax xam ko. Gannaaw oto mënul dugg, oto mënul wàcc. Gannaaw xoolal bu ndox mi tawee, gannaaw kat ko yëpp ay taa. Xoolal mbedd bi nu mel, xoolal benn mbedd bi sama ginnaaw ak yeneen mbedd yi si kanam, te yii yëpp oto dafa doon jaar pourtant di génn dem seen yoon. Mais gars yi ñëw rek maanaam tëj ñu partout. Gisoo grand, lii grand baaxul, lii baaxul.
Gars yi comme ñan ñoo def loolu?
Lu def leen mooy maanaam ñu leen fi yabal rek, ndax maanaam nit boo ko yabalee dara mu koy liggéey, bu pare war ngaa ñëw xool ndax la mu liggéey baax na wala baaxul, wala bu commencé sax commencement bi rek war ngaa ñëw xool ndax baax na wala baaxul.
Ñan ñoo leen fi yebal? C'est la mairie wala président la wala kan la?
Mais président mooy dafa tëli, maire du def tëli. Mais nag président même buy dafa tëli, bon am na fi njiit ga nga xam ni moo fi nekk ak moom, muy maire. Maire waroon naa ñëw taxaw xool maanaam ndax li gars yi dafa baax na wala baaxul am déet. Mais nga ñëw sam waaye bon ñëw defoo dara, gars yi ñëw baare fii. Mais gannaaw fii bu njëkk grand fii maanaam tëli Gounass moo gën a ëpp ndox fii. Fii ndoxam xam nga dig-digal bi fan la, muy diggante fii jàkk ji nekk wala boo ko bu ma kenkaay ri bële ba ci montagne bi. Mais diggante bii même pas 200 mètres, 300 mètres grand, nga ñëw tëj ñëpp, oto mënul dugg, oto mënul génn grand. Loolu maanaam doy na waar daal maanaam.
Léegi yéen lan ngeen ci bëgg ci loolu noonu ak kan ngeen di joxoñ carrément baaraamu tuuma?
Mais joxoñ Mais woo bi mooy président bi rek, ndax président mooy dafa tëli, comprendre la.
ñan ngeen di woo ci loolu?
Bon bu ko weesoo, bon ñooy taxaw talal suñu loo xamante président daal ñun daal sonn nañu fii. Balaa nga xam ne sonn nañu dëgg grand, ñaari oto aw fi grand. Fii des fois grand fii embouteillage bu mag la fi am. Wóor na Seydina moom ndax oto mënul wàcc, oto mënul.
Mus na fi lii, mus na fi def jiyee, mus na fi gaañ nit wala yu demee noonu?
Mais grand ay jéye pa yaa ngi fi daanu, mais yaa ngi fi daanu ndax jéggi kaay bi. Xool fële sa ginnaaw, fële nee sa ginnaaw na lee fee nee fee mag mënu fa jéggi normal. Fii ñoo obligé sax def ci suuf ni pour nit mën fa jéggi pour dem. Mais grand daal ñun lu ñuy ñaan daal grand mooy président Macky Sall mooy mu ñëw xool ñu suñu tëli bii, defal ñu ko comme yeneen tëli nu mel. Tëli Gounass bi, xoolal grand tëli karo yi ci ginnaaw te amul, xool amul benn rendement pourtant de am na rendement ci nit ñi nag, mais amul rendement ci fenn. Fii grand xoolal fii autoroute auto tëli bii mooy prolongé Icotaf, comprendre nga la. Boo jógee fii mën ngaa jógee fii dem marché bu bees, mën ngaa.
Mais foo gis ci àdduna rek, loo gis ci àdduna am ay branche la. Dañuy jàppalante. Lan ngeen lu tax ngeen mën a jéggi maire yi, joxoñ baaraamu tuuma le président de la république pour moom mu ñëw jàppale leen, ngeen mën fee bàyyi maire bi ak moom mi nga xamante ni moom gox bi di liggéey goxam?
Waaw, mais boo gisee ñu def loolu fii ñaari maire ñoo ko seq, muy maire Gounass ak maire Djiddah Thiaroye Kaw, comprendre nga. Kon mënuñoo taxaw ni maanaam ñoom xam na li nekk fii, ndax ñoom situation bi ñoom su doon fii ñoom xam na li fi nekk. Mais ñoom ñoo si waroon jublu avant ñun ñuy jóg naan lii baax na wala lii baaxul, am na wala amul, ndax ñoom la fi état teg. Lu baaxul da ngay xam ne lii baaxul. Mais tant que ñoom defuñu effort pour ñëw pour dem ci rendre compte Macky Sall ni lii baaxul, mais ñun population bi ñoo sonn nag jóg taxaw takku nag pour maanaam lii gars yi sàkk ci pexe daal.
Maire bi mu ngi liggéey wala liggéeyul ñoom?
Mais ban maire la si?
Maire Djiddah Thiaroye Kaw.
Non, mi ngi liggéey ci pan ci côté am. Am na fu nga xam ne mu ngi fay liggéey, am na ñi nga xam ne ñoo ngi koy sentir.
Fii nag def na fi dara?
Mais fii mi ngi nii grand. Non, ñun duñu nëbb suñu dëgg, maanaam ñoom ñëpp sumay frère lañu, comprendre nga la. Bu dee Cheikh Dieng suma frère la, bu dee Baydi Ba suma frère lañu. Mais grand tëli bii ñoom ñaari mairie buñ ko seqoon tey jii grand tëli boo fi jaaree grand comme panaan lay doon.
Merci, ñu koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax, di kontaan ci askanu Djiddah Thiaroye Kaw.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la laaj rek sa xalaat ci li nga xamante ni moom nga gisee Djiddah Thiaroye Kaw.
Djiddah Thiaroye Kaw koy moom dara baaxu ci, ndax ndox bi moo nu fi sonaloon. Ñu indi tali bi, ñu defoon tali bu baax la, ndeke tali bi dara baaxu ci. Suñu doom yi dañ daan fanaan si ndox mi ba bët set, duñu tëdd si lal bi ba nawet bi jeex. Mbottu yeeg yëpp si biir la ñu ne, ñu ngi ci machine yi walu, ñu ngi ci pompe yi pompe, daw ba nurutuñu nit. Ñu indi tali bi nag ñun ñëpp ñu bége, ndeke tali bi moom dara du ci baax. Ndax
lan moo leen déranger si tali bi yéen, lan moo leen ci metti?
Luñ ci metti mooy watu du dem, watu du dugg. Bu ñu suñ duus yi feesee duñu am lu koy tànq, sare du dugg, dara du dugg. Xam nga ne loolu tam loolu du tali. Tali kay day am na nga xam ne wata lay dugg, wata génn, Nga man si kontaan, waaye xam nga lii du tali, tali bu mel ni pom mënoo jàll, mag ñëpp daanu nañ ci. Xam nga looloo tam du tali. Béggoon nañ ci nag torop, waaye am nañ ci naqaru àdduna wax dëgg Yàlla.
Koo ci woo loolu?
Ku ma ci woo xanaa borom tali yi ñu defaral nu ko rek. Waaye
Lan ngay wax maire bi nga xamante ni moo fi nekk, moom mi nga xam ne moom moo war a jël en charge, wax ak le président de la République moom mu ñëw defaral leen lii di seen gox?
Xanaa bu ñoo defaruñu ko, Baydi Ba dala ñu mooy suñu maire, ndax ñun bokkuñu Caara Jëdd Kaw, Gunaas la ñu bokk. Baydi Ba mooy suñu maire, xam na li ñuy jàngatoo ndax gis na lu ñu nekkee woon. Kon nag loolu ñu naq di woon ba ñu defoon faj na ko, dara fajowu ci. Lu mu ñu ci mën, lu ñu ci président bi mën a dimbali muy Macky Sall rek, ñun waa Baxdaad bëgg nañu.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal. Ba tey rek ñu ngi ak yéen fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, ci kenn ci askan wi nga xam ne ñoo fi yeewoo ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi ko fiy dund. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la dalal.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, dañu lay laaj li nga xamante ni moom ngeen di dund ak jafe-jafe yi Djiddah Thiaroye Kaw di jànkonteel, ak kan ak kan nga ci joxoñ baaraamu tuuma, ak lan ngay wax ci li nga xamante ni moom lañ defar muy tali bu kawe bi.
Waa tali bi de moom, wax dëgg Yàlla, defar nañu ko mu nekk tali, mais ni mu demee nii ñun yaakaaruñu woon ni nii lay def, parce que dañu defoon ne bu ñu amee tali, inondation bi ñu doon am day wàññeeku wala yooyu, mais dañoo gëm ni daal dafa xaw a yokk, parce que ñun tali bi daf ñu tëj carrément, mënatuñoo am oto bu dugg, mënatuñoo am sareet bu dugg, mënoo indi benn matériel daal ba jàllale ko mu jàll. Scooter bi gën a bon sax, seeni borom dañ koy gaare ci tali bi ndax mënuñoo jàll, ndax ca doole bu tawee dañu inondé, ndax ndox mi du dem, amuñu regard bu ko muy évacuer wala fu mu mën a jaar pour dem. Ah, ñu yaakaar na xëy na ñoom dañ ciy jublu woon lu baax daal, mais ni mu mujjee ak ñun daal, ñun arrangé wuñu, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen wax ngeen leen ni li arrangé wu leen pour ñu dindi ko am déet?
Waaw, wax nañ leen ko, bu du benn du ñaar.
Bi ngeen leen ko waxee, ñoom lan lañ leen tontu?
Ah, li ñu tontu nañ dinañ ko dindi lañ wax, dinañ ko defaraat, loolu lañ ñu wax. Mais bi ñu waxee loolu ba léegi itam gisatuñu benn luy wane ni ñu ngi koy dindi. Ñun nag am fi mu nekk nii suñu xel dalul daal, ndax bu tawee mbedd yi dañuy fees, te bu feesee amul fu mu évacuer pour dem fa, suñu kër yi dañuy fees. Ñun am na 2 at ba 3 yoo xam ne dañoo fees.
Maire bi fi nekk, ndax mu ngi liggéey seen gox wala liggéeyu ko?
Ah, maire bi de moom, wax dëgg Yàlla, xëy na mi ngi liggéey, ndax maire moom bu ñu nee maire la rek moom, gox bi moom ñoom la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Am na at boo xam ne inondé naa keroog Seydou mi fi la ko fekk, maire ñëw na ba fii, ndax maire moom wax dëgg Yàlla sama waay la. Mais nag dama yaakaar ne xëy na da cee mënul lu bari xëy na, wala dooleem tollu ni daal, ndax inondation moom sonal nañ. Man am na 2 at yoo xam ni sama bagage yëpp dañoo yàqu. Génn wérul dañ lay génn, te loolu tamit wax dëgg gënaluñ, dañu amul pexe.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëf.